Irrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi allama bilqalam, allama al insana ma lam ya'lam. Wassalaatu wassalaamu ala man unsila alayhi. Iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram. Wa ala alihi wa sahbihi wa radiyallahu taala an al abdihi al qadimi al qaa'il. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka Muhammadin al bashir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa habli bi jaahi fi lkitaabi wal xadiisi alfatxa wa taysir. Maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu sun borom, di wax sun borom mi nga xam ne moo xamle jaare la ko ci bind ba jaare la ko ci xalima, moo xamal doomu aadama lu mu xamutoon, moo xamal nit lu mu xamutoon. Ñoo ngi sant sun borom moomu, waaye di julli di sëlmal ci ki nga xam ne sun borom moo wàcce ci moom, jàngal ci sa turu borom, sa borom bi nga xam ne moo bind, jàngal te sa borom mooy ki gën a tedd. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam, waaye di ñaan Yàlla gërëm jaamam ba nga xam ne mooy liggéeyaa kanu yonente ba nga xam ne moo ne Yàlla Yàlla nga julli sëlmal ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad, Muhammad bi nga xam ne mooy Muhammadinil Bashir, moom mooy ñëw di bégle di xuppe. Yàlla na nga julli ci moom ak ñoñam ak i saxaabaam, te nag ma may nag ak ubbiku ak jàppandal ci alxuraan ak xadis. Ki wax loolu mooy Cheikhul Xadim. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa daaray As-Samadi yépp, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi ak mbooleem kilifa yi nekk ci biir jataay bi. Xam naa ku lim mën ngaa matal, waaye mën nga am ñoo fàtte. Waaye di nuyu borom xam-xam yépp ne ci biir ak sama mbokki taalibe yépp ci biir. Maa ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd. Am mbégte nag ñëw ak yéen ni ngeen ko xamee rek ci jataay bii nga xam ne dafa jëm ci alxuraan, Sëriñ Tuubaa ak alxuraan. Kon xam ngeen ne jataay bu ubbeeku la, jataay bu yaatu la, ndax Sëriñ Tuubaa ak alxuraan dafay mbir bu yaatu ci fànn yépp nag, ci wet gune lañ ko mën a xoolee, lañ ko mën a jàngatee, lañ ko mën a settantalee, lañ ko mën a waxtaanee. Ndax xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa léppam alxuraan la, léppi Sëriñ Tuubaa rek alxuraan la, daray Sëriñ Tuubaa génnul alxuraan. Sëriñ Tuubaa it gane àddina ci askan woo xam ne néeg ndeyam ak néeg baayam nitu alxuraan lañu woon. Ñoom ñëpp seen dund, seen lépp alxuraan la woon, ci néeg ndeyam ak néeg baayam. Kon mu juddu ci environnement alxuraan. Waaye tamit Sëriñ Tuubaa doon koo xam ne nii dafa liggéeyal alxuraan. Waaw, Sëriñ Tuubaa xaadimul quraan la, xaadimul kitaab la. Te loolu danañ ci ñëw. Sëriñ Tuubaa wax na ko fu bari ci ab mbindam. Ni mu nekkee xaadimu rasuul, noonu la nekkee xaadimul quraan. Xaadimu rasuul gi rek daa gën a siiw, waaye bari na fu mu bind wax ne moom dafay liggéeyal alquran, wax na ko fu bari. Soo demee ci Fathul Fata fi matil miftaax, da nga fekk mu naan ilal kitaabi wal xadis wal xadisin sarafa xal bi wa xaale bi bi matil Mustafa. Nga xam ne dafa wax ne biiram ak biteem dafa jublu, dafa wëlbati ko jëm ci alquran ak hadis, jaare ko ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne maa ngi sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo ma génne ci loxoy iblis mu bari fitna mii, jëm ma ci njub.
Waaye njub googu nag ma di ko jaarale bi xidmatil kitaabi wa xidmatil muxtaari si sawaabi, di ko jaaree ci liggéeyal téere ba muy alxuraan ak liggéeyal ku ñu tànn ka muy yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon gis nga sëñ bi dafa def xidma ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, waaye def xidma tamit ci alxuraan. Kon tey dañuy ubbi rek nu xam ne sëñ bi nag alxuraan wax na ci lu bari, fonk gim fonkoon alxuraan danañ ci ñëw. Moom ci boppam jàng bi mu doon jàng alxuraan danañ ci ñëw, ni mu doon jëflanteeg alxuraan danañ ci ñëw, ba dem indee daari kaamil nga xam ne ca njëlbeenu sosuk yoonu murit wala njëlbeenu sosuk Tuubaa booba dañ daal di jàng kaamil suba ak kaamil ngoon, ci di ko Cheikh Mouhamad lañu da nga ne indee ba ni ñu ñëwee mu jógee ci géej gi ñëw gànnaar ba ni mu defee daari kaamil muy juróomi ñaari suba ñaari kaamil suba, tusbaar benn, takkusaan benn, bu guddi ajjuma ñu def juróom-ñaari kaamil. Loolu yëpp incha allah danañ ci ñëw, ak ni mu amee woon ay nit ñoo xam ne seen liggéey, seen xidma bi ñu doon defal Sëñ Tuubaa dañ ko doon jaare ci alxuraan, ci jàng alxuraan, ci di bindal Sëñ Tuubaa alxuraan. Waaw, yooyu yëpp danañ ci ñëw. Danañ ñëw tamit ci li Sëñ Tuubaa bind ci alxuraan, di wane tedd ngay alxuraan, màggaayu alxuraan, ngëneel yi nekk ci alxuraan, njub gi nekk ci alxuraan. Loolu yëpp danañ ci ñëw incha allah. Waaye di wane tamit li Sëñ Tuubaa bind, di wane ngëneel yi nekk ci jàng alxuraan. Bind na ci lu bare bare yoo xam ne ngëneel yi nekk ci alxuraan, sëñ bi bind na ci lu bare bare ay xasida, iqra wa rabbukal akram ak yeneen xasida yoo xam ne ni njariñ yi nekk ci jàng alxuraan rek la ci sëñ bi wax. Danañ ñëw tamit ci sëñ bi digle gim digle képp kuy jàng alxuraan, képp ko aju ci moom, def taxalluq ci moom ngay jàng alxuraan. Loolee danañ ci ñëw incha allah. Waaye danañ ñëw tamit ci sëñ bi fonk gim fonkoon alxuraan ak fonk gim ko doon fonklo, fexe ba nit ñi di jàng alxuraan te yàlla tax, di ko mokkal, di ko bindal, waaye di jëfe alxuraan. Loolu it danañ ci ñëw, ndax sëñ bi fekkoon na fi ñuy mokkal alxuraan de, waaye sëñ bi moom fexe na ba taxawaloon jiil boo xam ne nii génération boo xam ne dañoo mokkal alxuraan, man koo bind, waaye di jëfe alxuraan. Loolu lu am solo la. Loolu yëpp danañ ci ñëw. Tagg gim tagg alxuraan ak wàccuwaay gu alxuraan am ci biir xasida Sëñ Tuubaa yi, loolu yëpp danañ ci ñëw. Waaye li ko yàlla may ci alxuraan, loolu yëpp it danañ ci ñëw. Sëñ Tuubaa bind na loolu yëpp ba agsi ci sax sëñ bi wax gi mu waxoon ne warlu naa ngir yàlla taxawal ay daara yoo xam dañ fiy jàng alxuraan. Loolu tamit yooyu yëpp danañ ci ñëw, nga xam ne mbindum Sëriñ Tuubaa la. Kon daal diggante Sëñ Tuubaa ak alxuraan mi ngi noonu, diggante bu xóot la, diggante bu neex la, diggante bu yaatu la, diggante la boo xam ne na cee wax diir bu yàgg te du jeex. Kon mi ngi noonu. Sëñ Tuubaa nee na daama kitaabuhu shifa al atqiya turan kama daama shaqa al asqiya. Sëñ Tuubaa nee na téere bii di alquran nga xam ne mooy téere sunu borom ñu wàcce ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, téere boobu sax na di saafaras ñi ragal yàlla, ñi ragal yàlla ñëpp alquran mooy seen saafara mboolem seen nag. Waaye noonu mu nekkee saafaras ñi ragal yàlla, moom alquran noonu la nekkee texee dik ñi texee di. Loolu di xanaa mooy wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminina wala yazidu zalimina illa xasaara. Diggante Sëriñ Tuubaa ak alquran danañ ci ñëw ca nam gën a yaatoo incha allah. Xam nga alquran nag moom day waxe suñ borom, te waxe suñ borom, kàddu suñ borom day dellu di melaw ci suñ borom, melaw woowu day dellu ci jëmmi suñ borom. Moo tax alxuraan moo ne ci kaw suuf te du mbindeef. Lu ngeen gis ci kaw suuf mbindeef la ba mu des alxuraan. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na Fal xarful waaxid min alquraani afdalu min nabiyin al hadnaani. Benn araf rek ci alquran moo gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax alquran moom kàddu suñ borom la, wax suñ borom la, day dellu ci jëmmi suñ borom ji. Moo tax alquran it am na wàccuwaayu màgg wu yaatu ci biir xasiide Sëñ Tuubaa yi. Sëñ Tuubaa lim bind, boo doon xool cër ba ca alquran am, nga xam ne bari na lool. Néew na nga ubbi ak xasiida ci xasiida Sëñ Tuubaa yi te fekkoo ca mu cay tagg, di ca kañ, di ca wane ak cofeelam, di ca wane ak bëggeelam, di ca wane ak jàppam, wala mu di ca wane li ko Yàlla may te jaarale ko ci alxuraan ba xasiida yi jeex. Néew na nga ubbi xasiida te fekkoo ci sëñ bi di ci traité lu jëm ci wàllu alxuraan. Sëñ Tuubaa lépp lu mu wax benn muy mantoo xol alxuraan wala muy mafhumul xuraan. Waaye Sëñ Tuubaa lañ gis it daanaka aaya yi ëpp ci aaya alxuraan yi ak saar yi ëpp ci saari alxuraan yi mu defar ci ay xasiida tënk ko. Waaw, xasiida gum tënkee Fatiha am na, xasiida gum tënkee ayatul kursi yu am na, alhamdulillahi rabbil alamin rek am na, Fatiha rek aaya yu bare bare ci biir Fatiha sëñ bi da cee tënk, da koo tënkee ay xasiida. Alhamdulillahi rabbil alamin am na, arrahmaani rahimi am na, maliki yawmi diin am na xasiida yu mu ko tënkee, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in am na xasiida yu mu ko tënkee, ihdina siraatal mustaqima am na xasiida yu mu ko tënkee. Waaw, suratul Fatiha makkiyatun madaniya moom itam tënkee na ko ak xasiida. Alif laam miim zaalikal kitaab moom itam tënkee na ko ay xasiida. Wala ci biir mi dem nga dégg muy jël baatub zaalikal kitaab di ko def iqtibaas. Loolu yëpp sëñ bi def na ci te danañ ci ñëw. Ayatul kursi yu noonu nga koy toppee ba ci xasiida ak falax ak naas yi, lu ci ne sëñ bi am na. Nga xam ne diggante boobu ci la tàmbalee ca Fatiha jëm Baqara daanaka ba ci naas yi, la ci ëpp sëñ bi defar na ci ay xasiida. Am na ci yoo xam ne feeñ na, am na ci yoo xam ne feeñul, am na ci yu génn, am na ci yu génnul. Loolu day mel ne sëñ bi rek moo ko jagoo ci nii mu ko defee. Loolu yëpp danañ ci ñëw, ñu gën a xam diggante Sëñ Tuubaa ak alxuraan. Sëñ Tuubaa ko fonkoon alxuraan la, te fonkul alxuraan bañ na ko ba ñam daan liggéeyloo ci alxuraan daan wax ne ñooñu ñooy ay ñoñam. Sëñ Tuubaa bàyyiwoon leen xel lool, fonkoon leen lool, féetewoon leen fépp, yoroon seen lépp ngir taxaw gi ñu ko doon taxawal ci li nga xam ne moo gën lépp lu dul moom, muy alxuraan. Da ngay gis Sëñ Tuubaa naan kitaabuhu alladi alayhi unsila huwa dalili ala man ansala. Téere bi nga xam ne dañ ko wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, téere boobu daal mooy sama guide, mooy sama tegtal ci ki ko wàcce. Kalaamuhu la abtaqi bihi badal li annahu ala kitaabihi adal. Nee na waxi Yàlla ji daal duma ko wotteeg dara. Waxi Yàlla ji duma ko wotteeg dara. Sëñ Tuubaa mi ngi naan nabaxanil quraanu fi kawni najaata fi axsi ma bihi xayrul hudaat. Nee na alquran daal moo ma yee ci ne mucc daal mi ngi ci li jàpp ngoy ci la yonent bi indi te muy gën gi njub. Kon Sëriñ Tuubaa ni mu nekkee xadimu rasuul noonu la nekkee xadimul quraan, te danañ ko wane ci jotaay yi di ñëw, indi ay bayit yu bari yoo xam ne waxuma la benn, waaye sëriñ bi wax na ko ca wane ne moom dafay def xidma jëme ko ci alquran, dafay def xidma jëme ko ci alquran, nga xam ne xadimul quran la wala xadimul kitaab moom lay wax. Sëriñ Tuubaa nee na xarajtu min jumlati muhdasin xabiis ilal kitaabi ma fiqhin wa xadiis. Génn naa ci lépp lu ñu sos muy lu bon jëm ci alquran ak fiq ak xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon lépp Sëñ Tuubaa alquran la. Sëñ Tuubaa léppam alquran la. Daraam génnul alquran.
Nee na laqanahu llahu kitaabahul mubiin azhara ma baana wa ma laysa yabin. Nee na Yàlla moo sa téereem bu biir boobu, moo ko sa yonent bi, téere boobu nga xam ne feeñal na la fés ak la nëbb. Loolu yépp Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mi ngi koy wax ci alquran. Kon diggante sëñ bi ak alquran diggante bu neex la, diggante bu yaatu la. Moo tax alquran moom day waxi sun boroom, sun boroom it waxam jooju di melo ci sun boroom, kàddum googu di melo ci sun boroom, waxam ji melo woowu di dellu ci jëmmi sun boroom. Waaye xasida yi tamit ñoom itam dañuy jëmmi Sëriñ Tuubaa, ndax waxi Sëriñ Tuubaa la. Moo tax am na solo lool. Kon sëriñ bi moom mi ngi noonu, léppam alxuraan la. Nee na uxaahidullaha ala axsil kitaab bi xidmatin lil Mustafa babi sawaab. Damay wëllëre ak damay wëllëranteeg sun borom ci ngoy alxuraan ak jaare ko tamit ci li liggéeyal yonent bi nga xam ne mooy buntu njub. Maa ngi sant Yàlla ci alxuraan ak sunnas yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Sëñ Tuubaa nee na bi xidmatil kitaabi wal hadisi yusbatu laa bi dahabin mawrusi. Sëñ Tuubaa nee na ci liggéeyal alquran ak liggéeyal xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa nee na loolo mooy sama ndono. Du caagéen nag or bu ñu doon ne ci man wala xaalis moo fi bàyyi ñu di ko donn, waaye sama ndono daal, sama ndono man Sëñ Tuubaa mooy alquran ak xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne billahi amantu wa bil qur'ani wa bi rasulillahi ba usani. Yàlla képp laa gëm ak alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon tey dañuy ubbi rek jataay bi, waaye yi ñu tudd yépp danañ ci ñëw ci gën koo détaillé, gën koo leeral, gën a wane ni mu liggéeyale alxuraan, ni mu fonke alxuraan, ni mu ko jàppee, ni mu ko ngoyee. Nee na safirtu bil kitaabi wal hadisi shakiran man amara bi tahdisi. Tuufu naa ci alxuraan ak hadis, di sant nag, di delloo njukkal ki nga xam ne moo digle ne nit ki buñ ko defalee xéwal na sant xéwal googu. Shakiran man amara bi tahdis. Safaranil wahaabu bil quraani wa sunnatil xaraa'i bil iyaani. Yàlla mi donaa kon, mi donateur bi, mi mayawaa kon bi, moo ma tuufuloo ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Zahara lii an ihtisaam bil kitaabi wa bi hadisil Mustafa huwa sawabu. Fës na, feeñ na ci man Sëñ Tuubaa ne ngoy ci alquran ak ngoy ci yonent bi, ngoy ci hadis yonent bi, loolu daal mooy ak njub. Sëñ Tuubaa nee na samay bakkaar, sama mboolem jëf ñaaw yépp ci alxuraan ak xadis ci la ko Yàlla mi aji fent di fare. Nee nag képp koo xam ne ngayoo ci alxuraan te mooy buum gu dëgër gi te du dagg, du fecceeku, du firinciku, képp ku ngayul ci alxuraan tooñ nga sa bopp. Nee na téereb sama borom bi mooy sama wéttal man Sëñ Tuubaa, ginnaaw ba yonent bi nekkee sama njiit. Kitaabu rabbi xadaa anisi min baxri kawnil Mustafa raisi. Sëñ Tuubaa nee na sama tedd nga, sama teraanga, sama noblesse, sama tedd nga, sama pukkariwu, sama daraja, sama personnalité mooy téereb saa borom bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kawniya xaadima nabi wal kitaabi fadlun minal wahaabi laa min iktisaabi. Nee na nekk gi ma nekk man Sëñ Tuubaa di serviteuru yonent bi, di liggéeyaa kono yonent bi, Waaye nekk gi ma nekk man Sëñ Tuubaa di liggéeyal alxuraan, loolu nga ngëneel la bu jógee ci Yàlla mi nga xam ne mooy donateur bi, mooy wahaab, waaye du luñ fàggu. Kanti nag kanzil kitaab wal hadis wal adab. Sëñ Tuubaa nee na sama trésor, sama ndàmm man Sëñ Tuubaa mooy alxuraan ak hadis, wax yonent bi, ak adab. Waaye du alal juñ fi dajale, du alal, du or. Sëñ Tuubaa noonu li mu fi bàyyi alxuraan ak hadis ak adab. Allahu akbar. Kon nonal Sëñ Tuubaa alxuraan la ak hadis ak adab. Allahu akbar. Te nag alxuraan nag mooy toolub Sëñ Tuubaa bi nga xam ne képp ku lépp lu waay di def bëgg koo liggéeyal Sëñ Tuubaa da nga koy làmb rek, mën naa am nga daj ko ca, mën naa am doo ko ci daj. Waaye alxuraan nag mooy tool bi nga xam ne moom ku ci dal di liggéeyal Sëñ Tuubaa yaa ngi ci biir liggéeyal Sëñ Tuubaa. Allahu akbar, allahu akbar. Diggante Sëñ Tuubaa ak alxuraan daal lu yaatoo yaatu la, lu neexoo neexa la. Sëñ Tuubaa dafa jàpp alxuraan ngoy ci ak xadis yonent bi, mu doy ko wëlif lépp luñ sos. Xaniitu bil quraani wal xadiisi xan siwaahuma min kulli muxdasin alan. Foofa la Sëñ Tuubaa nekk, ngoy ci alxuraan, ngoy ci sunna yonent bi, doy ko wëlif lu dul ñoom ñaar ñooñee. Sëñ Tuubaa yitteem jépp da ko jëmaloon ci alxuraan ak xadis ak xam-xam yi ca bànqaasoo. Hamil kitaabu wal xadis wal furu wa alatun tuinini ala shuruu. Dundam gi yëpp da koo jeexal ci liggéeyal alxuraan, dundam gi yëpp da koo jeexal ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Sëñ Tuubaa ak xëyam ak gontam lépp ci ñaar yooyu la. Gis nga, nee na sunul xadisa, nee na sunul xadisa wal furuuxa kal kitaabi an illazina imtanahu min al mataabi. Yàlla nga ñoŋal xadis ak xam-xam yi ca bànqaasu ak alxuraan walif ñu bañ a tuub. Raafixu biir fexal kitaaba wal furuuxa mahal ahadisa siha saburo. Yow Yàlla mi aji yëkkati, na nga yëkkatee ci man alxuraan ak xadis ak xam-xam ya ca bànqaasoo. Soog na ne aataytanil jamia nag bila salabin. Bay doogu bari na ñu koy firi te dañ ciy yàq. Bay di wala nga koo firi da ngay jël bayit ya ko féete ginnaaw soo ko mën a dégg wax yi. Waaye boo dee coppet bay di bëgg koo firi naan ah taytanil jamia, Yàlla jox na ma kulla shay'in, nga xam ne aljamia dañ koy tuddee foofu toute chose. Ah kay, sëñ bi sun borom jox na ko lépp, waaye fii moom waxu ci ne sun borom jox na ma lépp. Aataytanil jamia, jamia googu mi ngi dollu ci alquran ak hadis ak furoox yi mu tuddoon ci ñaari bayit yi jiitu bayit wi. Kon jox nga ma alquran, jox nga ma hadis, jox nga ma furoox bila salabin, te doo ko rikkee ci man di ko joxoot keneen. Te nag wala toqoo de soxla waxta tale bi. Su may laaj dara di la, su ma lay ñaan dara, waxtu ba ma koy ñaanee ci nga ma koy joxee. Amul xaar ëllëg, amul xaar ginnaaw ëllëg, waxtu ba may ñaan rek, waxtu woowu la ma ko suñu borom di joxe. Kon bayit woowu ah taytanil jamia, Yàlla jox na ma lépp. Ah kay, sëñ bi Yàlla jox na ko lépp, waaye fii moom waxu fi loolu. Daa tudd ne Yàlla na nga yëkkati ci man alxuraan ak hadis ak xam-xam yi ca bànqaasoo, na nga yëkkati ci man alxuraan ak hadis ak xam-xam yi ca bànqaasoo. Soog na nag jox nga ma mbooleem seen muy alxuraan ak hadis ak xam-xam yi ca bànqaasoo. Doona sala bi nag Yàlla jox na ko alxuraan, jox ko hadis, jox ko xam-xam yi ca bànqaasoo, te dootu ko rikki ci moom, dootu ko jëlee ci moom. Kon mbokk yi, dañ doon ubbi rek jataay bi, ñu xam ne Sëñ Tuubaa ak alxuraan bi ñu tàmbali ci fii rek la jëm, di wane point yi ñu jëm, di wane nuqaat yi nga xam ne war nañ cee wax, di wane fañ jëm, moo waraloon jataay bi rek. Kon noo ngi dog ngànt di jéggalu, ndax sunu xam-xam bariwul, sunu làmmiñ fasaxawul, tayit sunu aliwa soriwul, te liñ xamagu néew, liñ ca dégg moo gën a néew lañ ci xam.
Ca lañ ci xam xus néew, li muy néew néew lañ ci mën a expliquer mu leer moo gën a néew. Waaye noo ngi ñaan luñ ci wax lum néew néew, Yàlla na doon jëmmi Yàlla képp, jëmmi Sëñ Tuubaa képp. Luñ ci wax lum néew néew rek, na Yàlla képp rek dong tax te sunu borom nangul ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.